Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, comme niñ koy defee saa su nekk rek, nee naa Dental TV du jug ci li nga xam ne moom moo neex ay abonné ba tax na muy dox ci loolu. Sama plateau nag dafa ala daw mais parce que maa ngi fi toog ak ndaanaan bu bag boo xamante ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté sur la scène musicale, muy kan? Ki nga xam ne moom mooy Ndiarka Seck, naaru maam Ndumbana, dëkk fële nga xamante ne moom mooy Suisse ak fii ci Géejawaay, di préparer li nga xamante ne moom mooy 4 avrilu Sénégal, di suñu fête indépendance. Moom nag le 5 avril la koy féetee fële nga xamante ne moom mooy ci Genève. Ko nuyu naa.
Maa ngi lay fay, Awa, di la ziar bu baax, di nuyu waa Dental TV, di kontaan ci dalal bi ngeen ma dalal.
Ok Ndiarka, lan ngay préparé?
Ba ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari wayjur, sant sama wasila Alaaji Cheikh Oumy Mbacke, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, mais di nuyu diaspora bi yëpp, rawatina nag waa Suisse bi nga xam ni fa laa dëkk, parce que ginnaaw Sénégal, Suisse mooy sama ville d'adoption, sama pays d'adoption. Mooy nuyu ñi fa nekk, muy sunu mbokk Suisse yi fa nekk, ku mel ni sama soxna Suisse Karine Henseler, yaay Ndey Mbaan mu ndaw mi ngi ma tuddee léegi, yaay naan ma naaru Ndey nu Mbaan. Mais nuyu aussi Sénégalais yi fa nekk yëpp ak sunu mbokk Suisse yi, même sunu mbokk malien, camerounais yi, burkinabé yi, parce que ñëpp c'est mes amis, waaw.
Ok Ndiarka, ñu gis ne chaque année da ngay def li nga xamante ne moom mooy le 5 avril, da ngay féete li nga xamante ne moom mooy indépendance su Sénégal, nga di ko def fële nga xamante ne moom moo Suisse. Dama bëgg nga dikkal ma ci programme boobu nga xamante ne da nga koy def chaque année, idée bi fan la la dikkee?
Waaw, ba loolu yomb na, parce que xam nga indépendant, nit ku indépendant rek dafa neex ci nit, am sa indépendant, am sa liberté. Sénégal nag, ci loo xam ne ñun jiitu na suñu juddu, dañ ni 1959 ak 60 yooyu dañoo am suñu indépendance. Woykat yi sax woy nañ ko bi De Gaulle ñëwee Sénégal, ñoom maam Wal Joojo Njaay ñoo yoroon drapeau yi. Après ci lañ xare ba am suñu indépendance. Yàlla dogal ñun ñu nekk bitim réew, ba pare nekk ay artistes, mais nekk ay doomu géwël, ba pare nekk griot pratiquant, nekk géwël ba pare di yëngu ci aar, juddu ci, yaru ci, màgg ci, doon ko dund fii, di ko def ba Yàlla jëlee ñu fi, yóbbu ñu bitim réew, ñu nekk fa ak ay Sénégalais. Suisse nekk dëkk bu ndaw. C'est vrai que ku nekk xam na ni Genève ville bu ndaw la, Suisse tamit dëkk bu ndaw la. Sénégalais yi bari wuñ fa à 100 %, mais dégg naa ci benn mag mu ni amuñu quantité sénégalais bu bari yu bari, mais am nañ ay Sénégalais yu am qualité yu fa dëkk. Ñu mas a toog di waxtaan, fête de l'indépendance jub si, ñu gis yenn dëkk yi yàgg nañ ko def, ay États-Unis boo seetloo ça fait ay 15 ans dañuy def fête bi, ay France nga xam ni Paris moom presque mooy dëkk bi nga xam ni moo gën a ëpp nit. Bi ñu gisee loolu, ñu mas a toog di waxtaan ci restaurant ba affaire yooyu, man ak sama benn jigéen ñoo ko njëkk a bi ma koy njëkk a def, dama ci ànd ak bi ma ko def yëpp, dama ci ànd ak ay Sénégalais, mais sabar la njëkk a nekk. Bi mu nekkee sabar, je me rappelle 2015 la nekk sabar. Bi mu nekkee sabar, dañu toog rek am idée nañ sabaru. Ñun ma daan ni loolu dafa yomb ci dëkk tubaab, parce que dëkk tubaab amul jekki-jekki rek laa nga ci mbedd mi sabaru, nañ dem wuti saal. Ci laa demee vers benn Sénégalaise bu fa yor barab bu ñuy tuddee maanaam boîte de nuit. Fa lañ ko njëkk a defee, muy ci Bàjjan Five Night Club. Ñu def ko ànd ceeg Marie Cissé ak yeneen Sénégalaises yu bari. Marie Cissé moom nañ naan la coiffeuse de Genève. Ñu def ko ànd ceeg moom ak Sénégalais yi fa nekk yëpp, ànd ceeg sunu benn frère bu tudd Cheikh Samb tamit. Ñu def ko mu am réussite, neex quoi, neex dans l'ambiance, parce que fekk na mu gëjoon fa. Ci lañ continuer, bi ci topp ñu defaat sabar, beneen bi ci topp ba daaw def nañ sabar. Je pense que yëgoon nga ko ndax fekk nañu bokk di kii bi Amet ci di ñëw, yëg nga ko ndax yow bokk nañ benn barabu groupe WhatsApp ay bu ñuy defee solidarité. Ma lay sax remercier ci loolu, parce que kuy def sa alal ci lu ñuy dimbalee ay doomu aadama rek, nit ku baax nga, te yow loolu ci nga bokk. Waaw, idée bi foofu la jógee. Léegi nag loo gis rek, xam nga mu màgg mooy gën mu bañ a màgg. Waaw, loo gis lu nekk mu màgg moo gën mu bañ a màgg. Léegi nag bis boobu moo dem bay màgg, di màgg, di màgg, di màgg ba ren ñu koy def. Mais Papa Diouf ak Génération Consciente ak groupe am, ñoom ñooy ñëw jouer si ko.
Kon ren du nekk sabar comme bi ngeen ko daan def. Ren ki nga xamante ne moom mooy Papa Diouf moom mooy ñëw tëgg fële nga xamante ne moom mooy Genève. Lieu ban ngeen koy defee?
Waaw, boo déggee, gisoo déggee, dégg nga Boubacar Diallo à la demande générale, parce que Pape Diouf, je pense que bu masee ñëw Genève it du ci, bu masee jouer Suisse du ci fan yi. Kon yàgg na joué wu fa wala mosu fa joué. Pour ma wax lu ma gën a wóor, tax ñu am xalaatu mi ngi ñëw ci diaspora bi yépp. Te comme ren fête de l'indépendance bi dañoo bëgg mu gën a yaatu, ndax dama ci ànd ak association sénégalais bi ne foofu, ànd ceeg tamit association jàngi, Ñu ni nañ ko def loo xam man maa jël initiative waxtaan ak Pape Diouf pour ñëw bégalee ko Sénégalais yi nekk Suisse yëpp, ndax namm nañ ko. Ma waxtaan ak Pape Diouf, jóge ca moom, ñu waxtaan ak Ibou Ndour ba signé contrat bi. Ma dem nag vers tous les Sénégalais pour ñu def programme bi comme il faut. Ñu ngi koy defee Théâtre de la Madeleine. Théâtre de la Madeleine, salle la bu nekk Genève, mais en plein ville, parce que ñi nga xam ne ñoo dëkk Suisse may wax ak ñoom, ku ci wàcc gare ba rek déjà, gare bu mag bi, gare Cornavin ak salle bi 11 minutes la. Bu dee bus, ñaari arrêt la. Ku jël tram 12 aussi, yaa ngi wàcc arrêt bu tudd Molard. Molard, koñ boo njëkk a dugg sa droite, boo wàccee Molard, koñ boo dugg sa droite day génn ci fii théâtre bi nekk. Muy loo xam ni 20 heures aussi lay commencé, 20 heures pile lay commencé. Dinañ ci def hommage à Papa Doudou Ndiaye Rose, ndax loolu nag maa ko njukkalee sabar yi nga xam ne man moom moo ma def lépp, moo ma yóbbu fépp. Sabar yi may tëgg, xam ku nekk xam na ne boo dee Sénégalais nekk tëgg ko sabar, amee nga njukkal sunu papa jooju El Hadj Doudou Ndiaye Rose ci lim ci def ci mondial, ci mbaaxam, ci daan xamle ni tëggu sabar liggéey la boo xam ne mën nga cee yor kër, yor ci njaboot, dimbali ci ay nit, dimbali ci ba di say mbokk, ba dimbali ci jàmbur. Loolu te mu def ko nag ñu gis loolu, moom lañ koy delloo njukkal. Ay doomam di samay xarit, ku mel ne Laye Rose, doomam bu nekk Japon, mais ku mel ni aussi Biram Ndiaye Rose, doomam bi nekk fii, ak doomam yi nekk ci monde bi yëpp. Ah, doomam yi nekk ci monde bi yëpp, ñoom Ndoya, su ma limee damay jum wala day daf may pousser à ma tudd tur yu bari. Mais muy sunu papa ba pare àndoon ak sunu papa El Hadj Mada Seck, ba livre am yu bari moom papa Doudou Ndiaye Rose bind na ci ni El Hadj Mada Seck moo ko njëkk a jox galañ mu tëggale ko, moo ko bind ci livre am. Loolu moo tax ñu am idée wu te fête de l'Indépendance, ku ko wax di nga xalaat majorette. Boo dee Sénégalais, xale yi, ñun xale yi ñëpp loolu lañ daan gaaw seetaan, te moom ci moom lañ miin majorette yooyu doon def loolu. Loolu moo ñu may aussi ñu ni kon mais fête de l'Indépendance, ku ko wax sa xel dem ci sunu papa jooju. Kon sunu papa jooju nañ ko ci delloo njukkal.
Ok.
Daal ak Génération Consciente ñooy tëgg bis bi.
Ok, Ndiarka Seck, comme ni mu ko waxee rek, nee na Pape Diouf moom mooy tëgg bis bi. At bu jot nag day sargal ñi nga xamante ne di leen rendre hommage. Daaw mu rendre hommage sama papa, sama xarit, ma koy nuyu de passage, muy Ahmed Thiou Jackson, borom association Ngéwal gi Salaam. Comme li mu wax rek, ci social rek la ñuy dox. Ren nag mu ne kan la koy tuddee? Ki nga xamante ne macha Allah, Sénégalais yi ñi ngi koy jooy, muy kan? Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que li mu def ci aar, yaakaar naa am na ñoo xamante ne dinañ dund ba dee duñ ko ci def. Am na solo. Ndiarka, Sénégalais yi nekk Suisse naka la ñuy dundee?
Mais Sénégalais Suisse yi ñoo gën a baax ci, ndax xam nga ku aayewal sa moome damay ràcc jëmale sama côté te day tombeek mu nekk dëgg. Sénégalais yi nekk Suisse, ah, mais ñooy chef baax, nangoo liggéey, am jom, fu ñu toll it seen xel nekk ci Sénégal. Ndax tukkikat bi gën a, du ma ni bi gën a bon, mais tukki boog li ci bon mooy nga fàtte fi nga jóge. Te Sénégalais yi nekk Suisse, ah, ñoom ñëpp seen xel a ngi fii.
Kon amuñu foofu benn jafe-jafe?
Non, jafe-jafe moom am na sax ñu des Sénégal, nga gis kenn ko am jafe-jafe, gis kenn kuy dund àjjana VIP. Kon Yàlla na ñay ñaan ñun ñëpp Yàlla defal ñu benn jafe-jafe yi am ci Europe, Yàlla buñ ci bokk. Mais pour dire vrai, ñun ña fa nekk ñëpp ñu ngi ci jàmm bu baax, ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi bu baax aussi.
Ok, damaa dégg ne Suisse aussi tamit am nañ fa ay li nga xamante ne moom mooy ay école de danse, di jàngal ñi nga xamante ne ñoom ñooy nit ñu weex ñi li nga xamante ne moom mooy suñu cosaan ak ay tama, di leen jàngal ay tëggat yooyu. Defe naa yow mii sax bokk nga ci ñi nga xamante ne dañoo diriger école yooyu.
Waaw, non, xam nga yow gis nga, yow am naa fi ay gan yu jóge Suisse, nga ñëw defal ma nii yendoog man. Yow du ma tàyyi ci di la gërëm ci loolu. Ah, c'est vrai que ville boo dem rek ci biir Suisse yëpp am na Sénégalais bu fa nekk, takk ndigam, nekk artiste bu jóge fii Sénégal, mais takk ndigam di jox, di jàngale suñu culture. Parce que ku mel ni man, loolu moo ma fa yóbbu, te noonu la fa yóbboo sama morom yu bari yoo xam ne su ma doon tudd seen tur du ma jeexal. Moo tax fépp foo dem ci Suisse rek am na ñu fa nekk di jàngale tëgg ak fecc bu baax a baax a baax. Mën naa laa tuddal Ndongo Bey, mi ngi joxe cours Genève, cours de danse. Man damay joxe perki, te kuy joxe perki, kuy joxe cours de danse, il faut ñu accompagner la ak perki. Boo demee Zurich, waa Saf Sap, ñoom Famara naa seen gis ma leen nuyu de passage, mi ngi fa. Bien Aba mi ngi fa, Mbay Sall mi ngi Lausanne. Maanaam ville yëpp. Ah, su ma continuer day xaw a kii. Ñoom Ibou Ndiaye, Abou Konté Berne, Ibou Ndiaye tuunaa ko jur mu Doudou Ndiaye Rose, mi ngi Berne. Ñooñu yëpp mu ngi fa, ku nekk di liggéey, mais ba pare normal, ba pare di ko teg ci yoon. Te ni mu amee ci Sénégalais Suisse yi artistes, noonu la amee ci Sénégalais diaspora bi yëpp. Dëkk boo dem am na artistes yu fa nekk yoo xam ni ñu ngi bay seen waar bu baax a baax a baax a baax a baax ci art bi, suñu cosaan muy culture sénégalais. Gars yi, chapeau à tout le monde.
Ndax ñoom ñëpp ñu ngi koy jàllale bu baax a baax a baax a baax.
Ok Ndiarka, ñu gis ne chaque année da nga doon def li nga xamante ne moom mooy takkusaanu maam, mooy festivalu maam fële ca Géejawaay, ñoo ko bokk. Nga daan jëlee ñi nga xamante ne ñoom ñooy nit yu weex ñi fële ci Suisse di ñëw fii di leen feccloo ay sabar ñuy fecc. Daaw mu ala dawme woon lool lool lool, nga tuddee ko ki nga xamante ne moom mooy Kati Chimère, borom Un café avec. Voilà, mu ànd ak Kati Chimère. Cette année ci ñu gis ne loolu amut. Lan moo tax festivalu maam boobu nga doon def amul?
Waaw, parce que 2 ans laa koy def. Xam nga dafa festival bi ñoo ko bokk la tudd, ñoo ko bokk mooy Sénégal gi ma dëkk ak Suisse ga ma nekk. Festival bi ren amul parce que déwén lay am décembre. May gërëm de passage, comme li nga wax, kat yi daf fi ñëw, dafa ñëw festival bi ànd ak njëkkeem, ndax Charles Ndoye borom këram dëkk Genève dafa am sëru Charles Maguette Ndoye. Xam nga xale yu ndaw yi dañuy am nu ñu koy woowee parrain, dañuy am parrain quoi. Kun leen man Maguette mooy sama parrain yu xale quoi, mooy sama mag, sama xarit, sama lépp, yaayu Mariama doobi cànnaar ak faj ak may sa sala coono jigéen way ndek tàkkoog joor. Mais ren sax moom rakkam moom it laa tuddee bis bi, muy Miguel Diagne Sasso, yaayu seex yi, sama rakk jooju jigéenu Sayer, moom laa tuddee bis bi, ndax moom it day sama jigéen, di sama rakk, di sama xarit, di koo xam ni kenn la ci man. Mais ñu ciy sargal tamit benn sénégalaise bu fa nekk boo xam ni dafa nekk ko am jom, mooy directrice su restaurant yi tudd Au Cinq Sens biir Genève, muy Fatou Bao Bao yu ko dikke borom segg jaayu non bis ba dana garaaw bu segg jaayoo ginaar yi fàqandoo. Mais aussi ñëpp jàpp ci, comme restaurant Palmarin, Marie Sarr ak Tina, ay doom Pa Ambroise Sarr lañ. Pa Ambroise Sarr bi yor lamb ji fii, ay doomam tuddee fa, ubbi fa restaurant tuddee ko Palmarin, ndax waa Palmarin lañ. Ba pare ñoom di wax xoola fa ñun ñëpp sax ku liggéey ba sonn sax fa ngay ñëw. Ñu man déjà saa yu ma defee li may def yëpp, bu guddi jotee 11h minuit fa laay jaar defar fa café Touba soo ko tëddee ak moom, ndax café Touba laay mujjee naan. Ak gars yi fay toog yëpp nag, waa mën naa leen a tuddee waa Baay Faal yi fay nekk, defalante teraanga, jàppalante, bëggante. Salon yi Fadjaañ Imagine Air, complexe maire ba sama yaay ji Ami Ndiaye. Mais tamit ñu cëral ci ñoom Daaro Queen Beauté, Daaro ak Fifi ak seen sœurs yi di samay ay rakk. Tu vois, vraiment bis bi Genève ñëpp ngi koy wax, te barab yi ma lay wax yëpp sax ay point de vente la, ndax nu sénégalais yi bokkee point de vente ñu yëpp.
Bee yi ñaata euro la?
Béy franc suisse. Franc suisse, mais am na euro, parce que am na sama benn copain Fallou la tudd, mooy jaay waa France, mën nañ jëndee en euro. Fallou ngi jaay France. Bii 45 lay jar.
45 euros. Di ñaata ci xaalisu Sénégal?
CFA. Mais yow loolu loo ko ciy laaj tamit?
Ah, kon noppi naa.
Mën naa la wax.
Kon noppi naa, Jarga.
Mën naa la wax ñaata la fii.
Bu ma jaay jikko géwal di ma waaxu tamit.
À peu près 25 000. Mais VIP bi 70 francs la, parce que nag salle ba VIP bi dafa c'est très limité. VIP bi boo defee sax poster yeeg yëpp dama ci bind VIP limité, parce que VIP bi c'est très limité. D'ailleurs am naa téléphone, comme bërki démb laa fi laa ñëw, laa fi jóge, am naa téléphone démb que Fallou Atmas moom ay biom benn présidente association moo ñëw jënd ko, muy mama, maa ngi koy gërëm di ko sant, muy mama Safi Thiaw, madame Ba, moo yor association des sénégalais yi nekk Annemasse. Fallou may wax ni jaar na fa, te ñooñu yëpp gis nga Annemasse France la, mais dafa frontière ak ñun. Mais ñoom déjà takku nañ ba dëgër. Thonon les Bains boo fa demee, Thonon Évian, yaa ngi naan ndox Évian, dëkk boobu tudd Évian, moom Genève fa taxaloo.
Ok Njarka, daa mel ne daal ñëpp kii nañ liñ ñu cëraloon ci waxtu mi ngi waaj a jeex. Borom CSB waa.
Nu mu tuddati, ma ngay jaay waa Lausanne. Cëral waaw wax.
Waa, liñ ñu cëraloon ci waxtu dafa mel ne day waaj a jeex. Dama lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo, jox dig daje nit ñi le 5 fële nga xamante ne moom mooy Genève, ca lan théâtre de la Madeleine ah.
Incha Allah. Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, ndax wax mu sotti sax Yàlla la neex. Di woo ñëpp nag ñu ñëw fête sunu fête de l'indépendance bu Sénégal bi nga xam ni le 5 avril lañ koy def théâtre de la Madeleine. May préciser encore une fois que ni salle bi 20 heures lay ubbi, mais minuit lu ci teg ba une heure ñëpp ay génn salle bi. Te yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ak man biir Europe yëpp laay wax, xam nañ ni tubaab yi buñ joxee salle di nekk ci contrat bi, loolu la ñuy fonk. May woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw. Sama yaay yi fa nekk ñëpp a ngi préparé. Ñi képp ku dégg sa tur ci programme bi, xamal ni ci nga bokk.
Ku déggul sa tur ci programme bi, xamal ni ci nga bokk. Te Pape Diouf, gis naa mu waajee ko noo xam ni, xam naa ni bu jógee 30 mars Grand Théâtre, Genève lay nalaw see le premier, le 2, le 3, le 4, le 5, mu toj foofu, incha Allah. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di santaat sama yaay ak sama papa, mais di sant sama rakk yi may àndal bu ma ñëwee Sénégal, ñu may defal lépp, yaa ma gën a xam. Di sant sama mbokk taalibe yëpp, di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, Yàlla na leen Sëriñ Touba defal takkoonu fii daare ni xayra afiya, jàmm ci ñëpp, barke borom Touba.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku nag moom moo nekkoon Ndiarka Seck naaru yaa Ndumbaan ci disponibilité, parce que tamit bi mu ñëwee Sénégal yàggul, te tamit diir bu gàtt la fiy def, day dellu fële nga xamante ne moom mooy Suisse pour waajal li nga xamante ne moom mooy indépendance su Sénégal, mu koy féete le 5 avril fële nga xamante ne moom mooy ca Suisse. Ah, noonu rek laay jaajëfal bu baax a baax sama caméraman bu ñaawut bu muy kan, ki nga xamante ne moom mooy Nguuda Ba. Nee naa bu gis-gis bi leeree, dégg-dégg bi neex du ci ñun, parce que ñoom ñooy les hommes de l'ombre, ak sama technicien bu ñaawut bi muy kan, ki nga xamante ne moom mooy Pape Sène. Ngeen ci doon ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Sista Eva la Tigresse, xale bi saf ay bàjjanam ndax nuroog papaam. Ah, ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon.